Kon ni ñuy màggale daal, man bu ma la ko doon tënkal, li ma jàpp mooy sëriñ bi moom lépp loo xam ne day jëmal ak cant ci màggal lay tàbbi. Maanaam yow yéeneel li ci jiitu, loo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, mooy màggal la ci jiitu mooy yéene. Mbirum xol la. Bul xëy rek ànd ak gaañi ñu wër nga dugg fii naan lekk naan déet, te yéene woo dara doo am dara. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. La ci jiitu mooy teewlul yéene. Bu weer wi duggee rek teewlul yéene, weer wépp nga yéene bépp jëf boo def ci jëf yu baax yi nga xam ne bokkut ak farate yooyu, nga yéene ci ak cant. Sant la ci sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala ci xéewal yam ko defal, waaye sant sunu borom it ci xéewalu Sëriñ Tuubaa itam. Ndax mën noonu juddu sëñ bi te du dooni murit, ay gaa yi ngi fi xamuñu dara ci Sëriñ Tuubaa sëñ bi, wala sax ñu noonu ko. Xam nga loolu ñàkk tawféex la. Nun tawféex ji ñu am nag mooy nu bokk ci ñooñam, te sëñ bi waxoon na ne ñi ànd ak moom moo leen tànnoon ca yow ma alastu. Moo tax da ngay teewlu yéene yooyu noonu, loolu moo jiitu ci màggal. Loolu mën nañ ko génne ci mbindum sëñ bi itam. Sëñ bi wax na, am na fu mu wax ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi. Loolu xasida gum ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yallahu dal arsi qabla rai wa shiini. Xam nga loolu nawaytu la wax, mooy yéene la jiital ci sant cant gi. Wax na ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yallahu dal ayni qabla rai wa shiini. Loolu moo jiitu ci màggal gi, mooy teewlu yéene ci cant gi. Ñaareel bi mooy lam wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi, mooy nga teewlu xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom defal sëriñ bi, nga sant ci Yàlla ci xéewal yooyu. Loolu fi ne lu am solo, loolu mbirum xol la. Xam nga ba tey, xam nga sëriñ bi moom géej ga metti na lool, waaye yam fa amee ya ko fa sunu borom defale bari na. Fa la ko defee muy jaam bu Yàlla sequt ak kenn, fa la ko defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ko joxe alquranul karim, fa la ko joxe dégg nga mbooleem awraadi turuq yépp, fa la ko joxe itam mu nekk jëwriñu yonente bi ci zahir ak ci batin, nekkal fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di taxawal diine di ko yeesal. Fa la ko joxe itam dégg nga ay xeeti xam-xam yoo xam nee na nekkul ci téere ak mbooleem yi mu wax yooyu yëpp nag, teewlu gi nga koy teewlu ci xam ne lii ay xéewal la yu suñu borom defal suñu sëriñ bi, nga ne suñu borom kat noo nga lay sant ci xéewal yooyu yi nga xam ne yaa ngi koy defal sëriñ bi. Maanaam bàyyi xel gi nga bàyyi xel xéewal yooyu, teewlu gi nga koy teewlu ci sa xel ak rombale gi nga koy rombale sa xel, ak donte dañ koy waxtaane sax nag, donte bu doon dañ koy waxtaane ba tey baax na, maanaam di ko wax benn par benn xéewal yooyu, di ko teewlu, di ko jaarale sam xel ak sa xol, di ci sant Yàlla. Loolu ba tey ci mooy ñaareelu dégg nga jéego bi ci sant.